Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ñëwal leen ci li gën a fës ci bopp xibaar yi. Ñu tàmbalee ko ak njàng meeg njàngale mi. Gannaaw ba ñu nekk ci classe examen delloo école, ñi nekk ci diggante bi muy classe intermédiaire yi, ministre bi fësal na ni ñuy jàllee ci beneen classe. Li soxal kéwal ya ñu jëlee woon ci réserve ba te ñu ci doon tudd Abdou Karim Sall, du moom kese, ñoo ngi ciy tudd beneen jëwriñ bu nekk ci nguuru Macky Sall. Wàllum dem ak dikk, jëwriñ gi ñu ko dénk Omar Youm xamle na ni dinañ tijji yoonu suuf bi bu yàggul dara. Justice ca Diourbel, audience yi ñeel wàllum yoon ñoo ngi koy amal malgré grève bi waa SYTJUST di def booba ba léegi te koo dakkal. Aar li ñu bokk dañu doon dox doxum ñaxtu démb, su ci kanamee tuuti ñu gën ko yaatal. Boo leen taaxiloo tuuti ñu faram fàcce. Ñu doore ko ak njàng meeg njàngale mi. Ñi nekk ci classe examen yi jàngi nañ ba ñu jàppal leen seeni date d'examen. Léegi nag ñi nekk ci classe yi ci diggante bi te toog seeni kër la jot a def premier semestre, fësal nañu ni ñuy war a jàllee. Bu dee ñi nekk ci classe yu ndaw yi primaire, ku ci am moyenne 4,50 sur 10 dangay jàll classe supérieure. Seen mag yi nekk ci secondaire bi, ñoom ku ci am moyenne 9 sur 20 di nga mën a passé. Ñi am moyenne 8 ak 8,99 nag mën nañoo def réclamation, ñu xool ndax dañu leen di jàllale wala dañu leen di téye ba déwén. Ñu wax lu jëm ci kéwél ya ñu jëlee woon ca réserve ba te ñu ci doon tudd ministre Abdou Karim Sall, te mu doon xamle ni du moom kese, tudd nañ ci yeneen ñaari jëwriñ ñu nekk ci nguuru Macky Sall ñuy wuyoo ci turu Aly Ngouille Ndiaye ak Mansour Faye. Journaliste bi di wuyoo ci turu Cheikh Anta Seck moo ngi sàkku ci Abdou Karim Sall mu leeral benn yoon ndax nit ñi xam. Bu ñu jógee ci loolu, Omar Youm, ministre du transport, moo ngi xamle ubbite gi war a am ci frontière yi ci lu yàggul dara. Frontière suuf yi réewu CEDEAO sekk dinañ ko tijji, dañuy xaar rek ñu valider protocole sanitaire bi. Ministre yi ñu dénk dem ak dikk yi ak ñi ñu dénk commerce yi ci biir CEDEAO, ñoom ñépp tënku nañ ne nangu tijjite gannaaw ay waxtaan. Mën nañ jàpp ni ay bés rek a ci des. Ñu dem Diourbel wax ci justice. Fan yi yépp SYTJUST, muy syndicat ñi nekk ci wàllum yoon, dañuy amal ay grève fépp ci Sénégal. Waaye nag ca Diourbel taxul ñu dakkal lépp, ndax audience yaa ngay am. Ñetti affaires yi ñu fa waroon a juger yépp amal nañ ko ak teewaayu greffier. Audience ya daal ca Diourbel ma ngay am na mu waree. Aar li ñu bokk di ab mouvement, démb dañu doon amal doxum ñaxtu bu mujjee soppaleeku toogaayu ñaxtu. Nemmeeku nañ nit ñi bariwuñu fa woon. Ñi nekk ci mouvement boobu xamal nañu ni li waral li ni mel mooy dañoo yéex a am autorisation préfet, waaye def nañ seen toogaayu ñaxtu boobee dénoncé métit ci askan wi di dund. Ñu jeexalee xibaar yi ak Diop Iseg. Gannaaw ba ñu ko tegee loxo ay weer a ngi nii, këram ay coow jib nañu fa. Ñaareelam bi di wuyoo ci turu Amsatou Seydi moo yónnee ab kayit yaayu Mamadou Diop, aawoom ak ay doomam ngir ñu génn kër ga nekk ca Sacré-Cœur. Coow yi ma nga tàmbali le 10 juillet gannaaw ay plainte yu ñu amal ca commissariat bu Jëppal. Mbokk internetu 5 TV, lii la leen indiloon tey ci xibaar yi, ci kàddu gi Issa Diop, ci xarala gi Léwo. Ñu jox leen dig daje ba suba jàmm, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.